Sénégalais bi nga xamante ni mooy attaquant Liverpool di Sadio Mané, moom Sadio Mané nag samedi bi ci la fas yéene daal di football final Ligue des champions ci seen diggante ak ki nga xamante ni moo di Real de Madrid. Comme que nag guddi yi ñu bëri jàpp nañu ni kii di Sadio Mané suñu moytuwul rek bu final bi jeexee day daal di jóge foofu nga xamante ni mooy ci diwaanu Liverpool. Moo tax taskatu xibaar yi laaj nañu ko Sadio Mané ndax da ngay des Liverpool waawam déet, waaye lim leen tontu mooy que ni daal bu ñu dellusee samedi ginnaaw bi final bi jeexee ñu laaj ko ko dina leen jox tontu bu ñu mën a dégg. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci journal allemand yi, ñoom daal li ñu xamle mooy kii di Sadio Mané dina daal di bawoo fi nga xamante ni mooy ci diwaanu Liverpool utali fi nga xamante ni mooy ci diwaanu Bayern. Waaye nag ndax Sadio Mané day jóge ci Liverpool wala déet, loolu dina leer, ndax Sadio Mané moom ci jëmu boppam xamle ni daal bu final Ligue des champions bi jàllee dina xamle lan mooy nar a doon li nga xamante ni mooy ëllëgam. Waaye nag ci fàttali, ki nga xamante ni mooy Robert Lewandowski, moom mi nga xamante ni mooy attaquant bu Bayern bi, bu ñu moytuwul rek day dox utali fi nga xamante ni mooy ci diwaanu Barça. Ñii di waa Bayern nag ñoom nag da baax a baax a baax ngir daal di jël attaquant sénégalais bii di Sadio Mané ngir mu daal di koy uutu.